Sadid lisaani, nawwir janaani, safi amaani wa zid baraa'i, waj'al kalaami rashidan wa mursida, wa fikrati nawwir wa xalbi arsida. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, ñoo ngi nuyu ñëpp, di ziyaare ñëpp, di nuyu suñu mag nga xamee ni fi ko sëriñ bi teg, man xam naa ko, Sëñ Moussa Sène xam na ko, muy ku baax koo xamee ni tey fu ma ko fekk muy wax dinaa toog bam noppi, bu may dem di doog a dem. Ñu ñëw fi nag ci invitation boo xamee ni waa parti Pastef ñoo ñu ko invité. Comme ni ko sëñ ji ko waxee sànq, dafa am ku ñuy wax imam Al-Khomeini, mu théoriser la révolution iranienne. Actuellement tey jii ñuy wax ci Sénégal, ci àddina, dëkk bi ëpp puissance ci pays islamique yi mooy Iran. Xaasim Souleymani mi ñu rayoon, bett ko rey ko. Sénégal mën naa wax kan mooy Xaasim Souleymani. Mooy jamono yi ñu naan boo tijjee kaamil bi rek da nga fa fekk pepp karaw nga kii ko nangama nangam. Jamono yooyu lañ rayoon Xaasim Souleymani. Xaasim Souleymani dañ ko bett rey ko, te américains yi ñoo ko bett rey ko. Bi ñu ko bettee rey ko, waa Iran dañoo dem ci base Amérique bi nekk Irak, tiim ko ak ay avion yu baree bari, daal di taw ci seen kaw ay missiles yu baree bari, te Amérique ba tey mënta fay. Lan moo ko waral? Mooy imam Khomeini moomu daa gëmoon ni islam ak politique taw amaani lañ, mooy ñaari seex lañ, mënoo leen a xàjjale. C'est-à-dire tey buñ lay defar définition, dama kon dama koy ubbi rek, buñ lay defar définition ci politique, dañ naan la, maa ngi tuub ci baati tubaab yi ndax yóbbuwuñu moon tubaab, waaye dinaa ko jéem wax. Dañ naan la politique mooy c'est l'art de bien gérer la cité. Bien am na ci, gérer am na ci, cité am na ci. Buñ lay defar définition nag, tuddal la dara, da ngay jël par baat, baat bu si nekk da nga koy jël. Boo bëggee am xam-xam si liñ la wax mooy lan. Kon da ngay jël bien, daal di jël gérer. Mooy lan? Borom kër gi ci biir këram, maanaam mooy papa ji, daa am soxna, ami doom. Ni muy fexe ba soxnaam bu tollee diggante, mu fexe ba mu mucc. Bu bopp soxna si di metti, mu fexe ba mu wér. Bu soxna si bëggee dépense, mu fexe ba jox ko ko. Bu soxna si bëggee dem seeti mbokkam, mu wut oto dugal ko ci, yóbbu ko. Loolu la ñuy wax dem bi ak dikk bi. Moom la ñuy wax mbirum wér-gu-yaram. Moom la ñuy wax bay ak sàmm ak napp. Loolu li ñuy wax éducation bi, mbirum jàng, yooyu yëpp ñun ñi ñuy woowee jullit ñooy dajale suñuy carte, dem sa mañ gàcce ma seet kenn ku ñu doy, ñu ne ko yaa ñu doy. Léegi ka ñuy doy, est-ce que day doon koo xamee ni jikkoom du ñu doy? Moo tax carte bi ngay dugal ci biir mbañ gàcce bi, boo ko yëgee, boo ko yëgul, boo ëllëgee yomal xiyam, bu Yàlla di wéet ak yow di la laaj, sa carte boobu dana ko laajaat. Ku jàpp ne nag politique ak àggul ëllëg yomal xiyam, da ngay nax sa bopp. Carte bi ngeen di dugal, carte bi ngeen di dugal ci biir mbañ gàcce bi, di ko dugal ci biir kees gi, koo ko dugal, bu ëllëgee yomal xiyam di nga ko rendre compte sa borom. Mais li nga war a rendre compte sa borom, boo ci génnee l'islam, lu ciy des? Jëmmi nit, dundam gépp politique la, lépp politique it nit la. Moo tax kon ci foofu sax, moo tax ba tey politique ay article, yenn saa yi nga ne la politique, yenn saa yi nga ne la politique. Lenn lu si nekk ña koy gëstu, am na nuñ ko ci gëstu daal, ñoo xamee ne ñoom ñoo xam lan lañ ci jublu. Kon li ma bëgg a rassurer ñiy déglu ñëpp, par exemple kenn dina toog ci biir jotaay bi, dégg ñu ne politique ak l'islam wala patriotisme ak l'islam, mu ne pourquoi pas, lu tax waa Pastef di def lii, lu tax ñu invité ñu ci lii? Déedéet, l'islam lañ ñu fi woowee. Politique léppam l'islam la, lépp l'islam politique la. Moo taxoon suñu borom waxoon yonent bi ni ko wanzir asiratakal aqrabin, defal campagne. Mais campagne bi d'abord boo koy tàmbale, na nga ko njëkkee ci ñi la gën a jege. Kon yooyu yëpp damay ubbil sëñ suñu sëriñ, nga xam dañ koy déglu bu baax a baax ak xel, déglu ko ak teey, déglu ko ak tekk. Bu jaroon wut bic ak fooy sax, fu mu paree nga bind, te bañ ko déglu comme conférence yi am rek, conférence ba neex na, toj na, na déedéet. Mais nañ ko déglu ak nu ñu koy waxee, comme ab yonente bu ñëwoon di wax ak yéen, naan leen yaa ayyuhan naas, war caa teg lam ca war a teg, lam ca war a teg, da ngeen ko war a dégg. Moo tax kon ñun ñëpp ñu xam ni dañ fee ñëw rek ngir fekk ci suñu sëriñ, ngir déglu ko, di ñaanal waa Pastef Ñoom liñ bëgg ak fi ñu bëgg àgg, suñ borom àggale leen fa. Ñoom ñoo ko xam, ñoo ko xam, yàlla na leen ko suñu borom àggale. Te it am nañ ci yaakaar, ndax gis nañ seenu njiit toog ci télé ni bu ñëwoon ba doon président de la République, benn loi lay njëkk attaqué, te loolu moo ma ñor, te mooy loi homosexualité lay njëkk a attaqué, te lay njëkk a dindi lool. Loolu moom jar na ku di jullit sax nga jàppale ko. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh.